Abonnez-vous sur Hamalma TV ngir jëmmal kàddu mag ñi.
Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk si yéen bu baax, di leen wax ngeen gën di abonné bu baax si seen chaîne bi di Hamalma TV, te bës cloche de notification yi ngir suñ dugalee vidéo yi da ngeen mën di ko jot en direct. Di wax ñëwati nañ seen heure de prière yi, waxtu julli yi di 23 ou 29 février 2024, waaye di 12 ou 18 Chaban 1445. Ñi ngi salaatu 6 heures 14 minutes suba si, ñu ngi koy julli 6 heures 29 minutes. Tisbaar ñu ngi koy julli 14 heures 15 minutes. Takkusaan ñu ngi koy julli 17 heures pile. Timis ñu ngi koy julli 19 heures 24. Keewe ñu ngi koy julli 20 heures 24. Te wax yàlla na Yàlla nangu ñu suñuy jaamu Yàlla, Yàlla xëy ñu si boppam, xëy ñu si jaamu Yàlla bi jaay nabi Mustafa sallallahu, lépp luñ ko jaamu Yàlla ñu ko nangul ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di leen wax ngeen gën di abonné bu baax ci seen chaîne bi di Hamalma TV, te bës cloche de notification yi ngir suñ dugalee yeneen vidéo yi da ngeen mën di ko jot en direct. Jërë ngeen jëf.